Am na naar bu ñuy wax Alhaaji Ibrahim, mas naa ànd ak Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, ñu yellu ci ak garab, mu génne jumtuwaay tuxe di ci def poon, daa di laaj sëriñ bi: "Loo wax ci lii?" Sëriñ bi ni ko: "Tee ngaa def rekk te bañ a laaj." Mu ni ko: "Mënta ñàkk, ndax wuute yi daa bari, am ñu koy daganal, am ñu koy xaraamal." Sëriñ bi ni ko: "Kon daa lënt ci yow?" Mu ni ko: "Waaw." Sëriñ bi ni ko: "Xanaa gisoo Laxdar yu?" Mu ni ko: "Gis naa ko." Sëriñ bi ni ko: "Wax na ca tàmbuli ba, daganul ci menn mag muy def loo xam ni xamul la ca Yàlla at. Mënoo woona taxawlu ba xam li ci Yàlla at." Wax jooju dugg ko lool, mu sëgg lu yàgg, siggi ni ko: "Seedeel ni bàyyi naa ko ngir Yàlla," daldi koy suul. Ca booba bis wala ginnaaw ba ci la jébbalu ci sëriñ bi. Wér na lool. Loolu sëriñ bi wax bari na lool lu ci mën a dugg. Day mel ni mbir yi ñett la: li xaraam bu wér, li ñu sib bu wér, li nga xamul. Su ko defee, ku bàyyi yii yépp mucc na ci lépp luy lore wala alam. Am na naar bu ñuy wax Alhaaji Ibrahim, mas naa ànd ak Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo.